Diggante ak Balla Gaye 2.
Waaw.
Kon pourquoi pas un Émile François Gomis ñëw fayul ko tey bu Modou Lo daanoon Sa Thiès, Franc daan Balla Gaye 2, waa Parcelles am nañ seen indépendance totale.
Waaw, suuf, heureusement da nga ne suuf loolu amoon.
Suuf.
Waaw.
Benn bi ci des, c'est un défi pour Balla Gaye.
Mais Si jamais le contraire se produit?
Balla Gaye daan.
Balla Gaye daan, kële daan kii.
Ah, bu boobaa nag li dal waa Pikine ni ci waa Parcelles mooy dal waa Parcelles ni ci waa Guédiawaye.
Lan Moo reeloo waay.
Bu boobaa Balla Gaye 2 day taxaw fa mu taxawoon rek, ne waa Parcelles rek leen maay seen baay.
Mais moom gëm-gëm gi mu am yi moom moo mën a faj Franc. Est-ce que aussi même li daan Modou Lo, comme moom rek mu am garabam, est-ce que du loolu mooy daan Franc aussi, comme que Franc ñëpp la tëj?
Contexte yi bokkul de, mbër yi bokkul de.
Ah, kii taxaw na pour daan Franc de.
Ma jigéen, Balla Gaye 2 avait battu Yaxya Diop Yékini en 2012. On est en 2020, après 24 ans. Moom fa mu tolloon ba daan Yaxya, foofu la Franc mi toll. Man de, je l'aime bien, c'est mon ami, mais est-ce que am na chance
pour daan
Franc? Gëmuma ko man.
Gëmoo ko?
Déedéet.
Fama, t'en penses quoi? Est-ce que jàpp nga ni Balla Gaye mi nga gis nii mën na daan Franc?
Bu defarwaatee.
Foofu mu defarwaat.
Foog mu
Mais donc cela veut dire que selon yow, combat bi ñoragul jamono ji.
Non, même mën na ñor, mais comme bu ñu fekkee ay durée 3 mois lañ koy bëri noonu, non, combat bi ñoragul noonu. Comme déwén, comme bu fekkee tëgg nañ, pare nañ combat bi pour déwén, mais pour ren jii nii ak Balla Gaye bi nga xamante ni gis naa ko ñëw na suñu kër keroog, man jàpp ma ni Balla Gaye mi mën na bëri ak
Yow, nan nga ko gisee bi nga genre, comment tu l'as trouvé bi nga ko gisee?
Un peu faible, ah, dafa ndul koo xamante ni il est un peu faible.
Un peu faible.
Comme c'est-à-dire Comme li nga xam ne kii manqué na entraînement parce que waaw, parce que faible.
Mooy maanaam? Par rapport ak champion bi ñu doon gis.
Champion bi ñu doon gis, waaw, comme dañ naan Balla Gaye mën na ci Franc dara. Balla Gaye bu muy mën ci Franc dara mooy jamono yi muy daan Yékini, daan Balla Gaye mi daan Modou Lo deux fois, daan Yékini ak Balla Gaye bi, ça fait deux. Franc ak Modou Lo, ça fait deux. Franc Yékini, ça fait deux. Franc mii nga xam dafa nekk toll ci digg ndëndam, am dooleem. Balla Gaye mi nga xamante ni mën naa ne jóge na ci, wax na ko sax combat ak Siteu, nee na blessure la woon. Dafa def faux pas, su ma jumee loolu la wax. Léegi ku am faux pas, sa tànk di métti ba tey wóorugu la ba xam tane na. Nga tourné waat bëgg a ñëw jëlaat Franc, après da ngay wax taxawaat daan ne damaa defoon faux pas bi moo ma jàppoon wala tànk bi moo ma bàyyi moom loolu day Waaw, comme Balla Gaye bu fexee bay jël Franc na taxaw ni carrément dara daluma, tane naa, pare naa pour jël Franc, ñu tëgg combat bi, ñu xam ne combat bi logique la, combat bu neex la nag.
Ah, bëggoo mu am lay daal.
Combat bu ñu ko tëggee, combat bu neex la, bu nar a logique la, bu yenu maanaa. Mais Balla Gaye bi ma gis ni ma jàpp ma ne pare na pour jël Franc.
Kon combat à risque la ci Balla Gaye. Mais Est-ce que Balla Gaye moment bi war Est-ce que combat à risque arrangé na ko?
Risque la lool. Mais nag bu defaroo mun na ci Franc dara de.
Man de gëw Man de gëw ma ne man moom sincèrement gëw ma ne que mën na ci Franc dara, man laa wax ah.
Instant bi. Vu ci lu mu jógee, ah. Fan nga taxaw pour wax loolu?
Non, xam nga
Sëñ Buur, yow yaa ngi wax ne Balla Gaye dafa mën a bëree.
Père, yow da nga ne Balla Gaye Balla Gaye mënul ci Franc dara.
Ah, moom rek moo mën.
Gëwuma ko.
Père, yow keroog yaa bur yaa fi toog nga ni Balla Gaye bu wootee ak am ak gëm-gëmam rek xamal ni mën na ko. Yaa ko fi wax.
Dama ne
Kon bee ko ñëw.
Non, père, yaa ko fi wax ne Balla Gaye bu wootee ak gëm-gëmam rek mën na
Fan laa ko waxee? Génneel ko.
Vaar génne leen.
Génneel VAR.
Plateau bi passé, bis toppaat.
Man ni génne ko lu ma wax.
Bi Balla Gaye njëkk a woote ci Fadam ne pare na pour jël Franc, père, yaa fi taxaw nga ni Balla Gaye bu wootee ko mu gëm na ko mën na ko. Balla Gaye bu paree ne gëm na ko rek kon mën na ko.
Loolu xam ko rappelé wu fu ma ko waxee.
Non, koor Koor gi.
Père, mi ngi changé débat.
Ah, bu fekkee yor nga preuve bi, génne ko. Gisuma fu ma ko waxee, dégguma ko sax. Man la kay, maa ngi nii
Non père, yaa ngi changé carte gi. Père, yaa fi wax ne Balla Gaye mën na ci Franc dara.
Waaw, ba génne na la ci, kon dëgg la ci moom.
Gisuma ko. Génneel vidéo fii.
Te yow kon es bi nii Balla Gaye mënu ci Franc dara.
Mais sortez preuve yi ci li ma wax, parce que doo toog nii 18 millions de Sénégalais nga bëgg ma sosal. Waxal ma, mais anamu nañ ko génnee. Sortez les preuves.
Plateau premier plateau bi njëkk a def.
Mais les preuves, Fama.
Bi Balla Gaye Premier plateau bi njëkk a def bi Balla Gaye wootee ne pare na pour bëre ak Franc.
Waaw.
Xam nga dafa woote ci Fadam.
Waaw.
Biñ toogee fii, père, nga ni Balla Gaye mën na ci Fadam, mën na ci fii Franc dara.
Loolu Loolu rappelé wu fu ma ko waxee.
Nga ni bu amee gëm-gëm ne Omar mi ma xam yaa ko wax.
D'accord.
Non, dama Non, mais rappelé wu fu ma ko waxee quand même.
Waaw, du d'accord. Mais yaa ko wax.
Fan laa ko waxee? Mais génne preuve yi, mais sort les preuves.
Léegi yow La waral changement subite bi nga ni Balla Gaye Franc dara?
Non, mais Man mosuma changé. Man Balla Gaye kii, maa ngi ciy soog a wax sax, maa ngi ciy soog a analyser.
Kon ba tey jii Balla Gaye mënul ci.
Yaakaaruma ko des fois. Man dama leen ne woon fii, xam nga la su ma sañoon Balla Gaye di def saison blanche.
Waaw, léegi donc si je comprends bien, Balla Gaye mën na mën ci mbër mi dara, mais à une condition, mooy bul ma def nii sëñ buur bàyyi la ngeen def waaye mooy waaw, mooy mu jël temps préparer combat, mais que jamono ji bu bëree ak Franc, Franc da koy daan. Loolu nga bëgg a wax.
Pour dire vrai, oui.
Ok.
Man moom, wax dëgg Yàlla ñoonti bi, gisuma benn chance Balla Gaye de tey bu
Pour ins bi ni Balla dafa parewul, père.
Non, xam nga même bu
Yéen
Même bu dul Franc rek, Balla parewul pour bëri ak kenn.
Xam nga même gis nga man, gis nga Balla Gaye de, il est très intelligent. Mooy xam na ci ban jamono la war di communiquer. Saa yu baree communiquer dafay xam.
Stratégie la en fait.
Waay waay, tey effectivement fi mu toll soxla na xaalis, dafay war a bëri ci xaalis. Comme morom ñëpp ah.
Ah waaw.
Ay Modou Lo, ay gars yu maase la, ñu ngi ci làmb ji ba tey di gagner leur vie. Tey war na mën a bëre ak Franc, pourquoi pas? Pour rek raison yii ma leen wax rek, Franc soxla na bëre ak Balla Gaye 2 daan ko, soxla na ko ah.
Mais nii bu ko daan, bu bëre woon ak moom daan ko du safee.
Pourquoi pas?
Parce que Balla mii, Balla bi ñu xamoon.
Mais enfin Balla Gaye ngi changé ah.
Mi ngi changé.
Balla Gaye de gënoon na.
Comme bu ñu ko tëggee combat bi d'ici 4 mois ou 3 mois, mënul ne, c'est impossible.
Waaw, man de moo tax ma proposé woon man ne dem na dem defi saison blanc. Man loolu laa gëm.
Mooy yoon.
Mooy làmb ji ren jii Balla Gaye de waru ci sax bëri. Mooy gis nga ko, yaa ngi gis que effectivement mu ngi changé ci yaramam. Mu ngi commencé liggéey. Donc pour man na dem liggéey ba saison bi jeex.
Soog a ñëwaat en force.
Parce que ma jigéen Franc ay wax daanu ko.
Gabriel nee na Que ce soit clair, Balla ne peut pas arrêter Franc.
Franc ah.
Tout ceci n'est qu'un coup de com. Ce qu'il gagnera, c'est une défaite et beaucoup d'argent.
Coup de com.
Communication. Coup de com, communication.
Man
Maanaam li muy def nii yëpp day làmb.
Waaw.
Lenn la ciy gagné mooy défaite ak xaalis bu bëri.
Waaw, mais jar na ko.
Jar na ko de.
Man misal Abdul mu ngi ma naan c'est bon, waaye daa nga baal ma de dagg ma.
Nekk sax.
Ah kay, ah kay, ne ko axrajan monsieur Abdul, axrajan maxrajan.
Fi weeru koor yi jan.
Fii weeri koorin.
Jan.
Eh fii axrajan maxrajan.
Waaw.
Monsieur Abdul mi dugal sukar koor doone axrajan.
Ah, axrajan maxrajan.
Ah, maxrajan.
Sëñ bi yekkalil waaye suñu temps yi dem.
Fan laa tolloon?
Man sax xamatuma sëñ bi. Man instant man mi.
Jaxase na sama xel.
Ci Franc Balla Gaye nga waxoon.
Dama ni.
Waaw.
Ma jigéen.
Ah.
C'est que j'aime pas trop vexer quoi en fait.
Non, ñun on vexe pas.
Mais le boy là fi mu toll.
Mais Balla mi jël téléphone am wax ak moom ba mu ne ko pare nga, waaw boy, eh bul ma kii, bu dee pare nga nel pare nga, waaw pare naa. Mu ne acca kon
pare nga, li ngay bëri xam naa ko mën a jàppee, waaw d'accord.
Ah xanaa nag Balla nag sañu toog ci kanamu ay nawleem yëpp ba pare du pare.
Est-ce que ñii ñoo mën a arrêter ce petit-fils de Koutikula?
Moom il
Balla bu pare ak Franc mën na ci dara, mais Balla bi ma gis mënagul ci Franc.
Waaw, kon na dem déwén.
Waaw, c'est baax na.
Te pour beneen problème bi ci am mooy combat bi dafa nekk ci xëccoo bu métti ah.
Waaw, la guerre des promoteurs loolu tamit.
Entre Jàmbaar, parce que Jàmbaar c'est dit que dafa signé woon ñaari Ñaari combat ak Emi François.
Combat.
Waaw.
Ak ban promoteur?
Moom Mansour Ba.
Mansour Ba.
Jàmbaar mooy ñoom dañu am ak Franc contrat wu ñaari combat.
Kon Franc desel na leen.
Desel leen benn. Te léegi Balla Gaye 2 est un pur produit de Albourakh.
Non, mais man jàpp ma ne làmb ji amati na ay produit.
Non.
Ba Albourakh tëggee Modou Lo, làmb ji amatul produit de.
Baye Ndiaye li mu wax dafa leer. Kenn waxul woon ni que bëgg nga. Man maa taxaw ni bëgg naa. Depuis lors te aussi wax na dëgg nag, man maa taxaw ne Balla Gaye 2 Franc mën naa ci dara bañ commencé ci communiquer. Donc man maa ko war a tëgg, mais Jàmbaar.
Jàmbaar dafa bëgg combat boobu.
Waaw, ah mais si, mais si, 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 wax dëgg Yàlla.
Léegi.
Ah oui.
Mansour Ba dafa am ak Franc ñaari combat.
Waaw.
Franc bëre na ko benn, mu des benn.
Waaw.
Léegi kon Mansour Ba mun bu téewee Franc, Baye Ndiaye téye Balla Gaye, léegi nu muy demee?
Moo combat bi doon.
Léegi kon Mansour Ba mooy sooti keneen ku mu tëggal.
Waaw, parce que gars yi ñu ngi doon wax ci wàllu coproduction.
Ne bu ñu sañoon kat ñaari promoteurs yi boole li ñu am def ko.
Ñu def ko.
Baye Ndiaye ne moom du def loolu. Làmb ku ci nekk booy def da ngay jëfal sa bopp.
Sa bopp, waaw.
Franc nag, dégg naa il a réclamé 120 millions le cachet contre Balla Gaye 2. Albourakh a payé 90 millions. Franc ci combat bi passé, il a lutté pour 80 millions wala 90 millions pour le compte de Jambar. Donc dama gëm ni que Francky dafay taxaw sur les 130 millions.
Waaw, parce que valeur marchande dafa war a gën a yokk, loolu c'est normal.
Tu penses que Franc dafa laaj Albourakh lee parce que bëggu leen bëreel?
Non, Franc bëri na Albourakh ah.
Contre Ama Baldé.
Waaw, bëri na Albourakh ah, Modou Lo bëri na Albourakh. Donc pour man ñaari structure yooyu musuñu am benn problème ah.
Mais léegi Balla Gaye mi nga xam ne moom dana produit Albourakh la, kon moom beneen promoteur du ko tëgg à part Albourakh?
Balla Gaye Balla Gaye benn promoteur gëj na ko tëgg, mais non, mais c'est pour man Makan Mbengue moom moo tëggoon Balla Gaye Boy Niang.
Est-ce que promoteur yi
Mais kon beneen promoteur am na droit tëgg ko.
Mais Si, am na droit tëgg ko ah.
Ok, kon c'est bon.
Seulement Baye, il a le droit de dévoiler ses ambitions nag.
Bien sûr.
Parce que moom moo déclenché hostilité yi ne bëgg na. Comprendre nga? Parce que jàmbaar prioritaire am dëgg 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 Franc Boy Niang la woon.
Mais jàmbaar mooy am dëgg ba tey.
Waaw.
Parce que moom moo jox Franc de moo
Waaw, si, waaw, léegi nag jàmbaar des fois dañuy sauvegarder les intérêts de Francky aussi ah.
Waaw, parce que seen poulain la.
Su leen wóoree ni que Tey attends, Franc match ba su ko wóoree ni que Franc mën na bëre juillet, da koy bàyyi mu dem juillet, moom mu organiser ko décembre.
Léegi Franc ku muy bëree juillet?
Waaw, léegi nag loolu mooy wax ci. Soit que Balla Gaye 2 la mën a doon.
Kon
Tey jàmbaar su organisé wul tey Franc ak beneen mbër pour mu organiser Franc Balla Gaye dafay maanaam Albourakh mu gën a am possibilité pour organiser Franc Balla Gaye.
Franc Balla Gaye. Te yow jàpp nga ni Franc Balla Gaye jaar na juillet?
Mais si, mais ah bon, bu fekkee ni mbër mi bëgg na, il est catégorique ah.
Te yow yaa ngi ne Balla Gaye bu mu bëree.
Non, man dama ni man laa wax, man buur. Dama ni su ma doon Balla Gaye 2, saison blanche lay def ren. Man mbër mi nag il est libre. Balla Gaye 2 su taxawee ne damay bëre mois de juillet, man dama cee mën dara wala yow da nga cee mën dara. Voilà, donc ñun dañuy joxe suñu xalaat ak li ñu gëm. Tey jàmbaar dëgg la moo jox, maanaam moo signé ak Franc une deuxième contrat. Léegi su koy tëgg, kan la koy tëggal?
Su koy tëgg.
Waaw.
Jàmbaar production la koy tëgg wala boobu wala
Non, kan la koy jox?
Ban adversaire?
Boy Niang wala.
Boy Niang wala.
Léegi Boy Niang su bëri Reug Reug daan ko.
Ba tey moom Franc jaaduwul.
Non, ci naka?
Balla Gaye. Balla Gaye boobu.
Du défi.
Mais mën na ko changer, mën na ko jox Reug Reug.
Comme Reug Reug Siteu jàpp nañ dinañu bëri.
Non.
Du ñu bëri. Dama la jox ay possibilité ba tey.
Siteu Boy Niang duñu bëri.
Siteu 300 millions la réclamé contre Franc, mooy bëggul bëri ak moom.
Waaw, disons.
Donc jàmbaar kan lay boole ak Franc?
Léegi.
Wala wa ila.
Ah, kon Combat bi.
Man. Su ma yoroon Franc, Modou Lo Sa Thiès li ci des matul 35 jours.
Tuuti ko.
Su ma doon moom ma xaar Balla Gaye nag, il faut course à la montre lay def. Mooy tey su xaaree, si Sa Thiès devient le nouveau roi des arènes, comment ma Franc lay taxaw? Fama, déggoo ma de.
Comprendre naa li nga bëgg a wax.
Li tax muy intensifier sa communication.
Looloo tax.
Si Sa Thiès devient le nouveau roi des arènes, Balla Gaye 2 Franc
Day taxaw.
Dootul exister. Boobaa Franc benn objectif lay am.
Franc Sa Thiès.
Mooy bëre un combat royal.
Te boobu sax moo gën a logique bu Franc Balla Gaye avancé ci kanam.
Léegi nag moo tax fi mu ni promoteur yi tamit di xaw a def naan bu fekkee pour le compte de jàmbaar, jàmbaar li mu gëm mooy tey Sa Thiès mën na daan nekk roi des arènes, nga jël licite le combat des deux couronnes contre Sa Thiès.
Def
Waaw, empereur, roi des arènes.
Nga jël Balla Gaye deux Franc yóbbu ko juillet.
Modou Lo koo ko jox?
Non, Modou Lo, Ada Fass ngay jëlee.
Ada Fass Eumeu Sène.
Waaw, Ada Fass Eumeu Sène tey bu ci génnoon tey, dinañ ko jox Modou Lo. Est-ce que xam nga ni Modou Lo, si toutefois qu'il redevient le nouveau roi des arènes, est-ce que xam nga ne Ada Fass dina bëri combat royal?
Logique na.
Ada Fass taxaw na fi ne ñetti combat VIP lay bëre combat royal. Nañ def attention ci wax boobu.
Dëgg la de. War na ko ak
Kon bëri na fi ak Lac de Guiers, Eumeu Sène.
Ñetti VIP la wax, ñett. Te man dama ragal ay wax. Wax naa keroog ngoon noonu làmb xaw peccum làmb, dama ragal ay wax man Jimi Ngom man. Barke alxuraanu kër, xaw ma fu mu teg loolu.
Waaw, c'est ça.
Ne woon na Modou Lo ni na ko dinaa la may sens.
Mais est-ce que dina génn ci Eumeu Sène? Foofu la wax dina.
Waaw.
Yooyu de ñëw ci yeneen jamono.
Te bu ci génnul père day wàccaat tamit fekk ñu.
Non.
Du yéeg.
Bu xoolal bu ci génnee.
Day continuer.
Non, bu ci génnul deuxième division lay delluwaat.
Il faut ñu régler làmb ji.
Day rétrograde.
Si.
Diop
Bu boobaa ay ñoom Diop da ngi ci wet geeg yooyu bëgg laa sax xam ci ko. Donc li wóor wóor mooy que même bu fekkoon Alburax sax ak Jàmbaar Production, ku ci nekk jëloon nga sa décision. Dafa am benn reconfiguration bu ne ci diggante bi. C'est dans quelques jours. Donc gisuma Franc lu tax muy daw. Mooy daal Franc peut patienter quelques, Franc peut patienter.
Instant bi sax Moom mu ngi ci combat royal bi, moom nee na combat bi combat la.
Mais Franc peut Franc peut patienter 30 jours pour xam sooram fan la jëm.
Looloo ko
Parce que tey boo xoolee daaw ni mu bëree, Franc daaw def na saison bu baax, mais def na saison bu mauvais, bu très mauvais.
Franc.
Ouais, Franc mooy daan na ñi muy daan, mais combat yi mu bëri daaw dafa bëri.
Ok.
Te es bi sax loolu dafa war a arrêté.
Dafa bëri.
Bien sûr.
Tey ci saison bii, su Franc bëri de la même sorte, déwén dootul am ay adversaire ci làmb.
Ñi ci xanaa ñi ci suuf.
Jàmm xëy na bëri doole.
Waaw. Non, déedéet, du ñi muy daan, mais boobaa dafay am problème mu adversaire lay am du sérieux.
Moo tax ma ne doole doxul jàmm.
Donc pour man, Franc désormais war na mën a bëre benn combat par an. Daaw nga bëre, xool ci loolu, bëre Eumeu Sène, bëre Ama Baldé, ñëw bëre Tapha Tine.
C'est trop.
C'est trop, c'est trop. Léegi tey jàppal ni ñan ñoo fi des ci VIP?
Boy Niang.
Boy Niang.
Balla Gaye.
Balla Sa Thiès.
Sa Thiès. Siteu.
Siteu.
Reug Reug.
Reug Reug. Reug Reug du bëre mooy écarté.
Ah, lu tax loolu?
Loolu dégg Siteu naa Reug Reug sama boy la, maa ko yar.
Non, pour Siteu, pour Franc laa wax wala.
Waaw, mais peut-être gëmuguma Reug Reug sax, existence am ci làmb sax man dama ko gëmatu. Non, c'est vrai, c'est vrai. Te je sais je quoi je me mêle quoi. Mooy gëmatuma nekk mbokkam ci làmb à 100 %. Donc kon Franc que les quatre adversaires de quatre.
Xanaa ñi ci des ñi war a yéegat.
Waa léegi ren su jëlee Sa Thiès, lu koy def trois adversaires. Léegi déwén su bëree trois combats, kon carrière na jeex.
Xanaa mu xaar ñi ci kaw ñi yéeg. Te ñi
En tout cas monsieur Abdou nee na nga xam looy wax ci Eumeu Sène.
Ah, monsieur Abdoul, Eumeu Sène ku baax la.
Ah, moo gën de.
Eumeu Sène champion la.
Moo gën de, moo gën de.
Yee, Ada Fass am na problème yow.
Dafa daan wax ci gaaw balaa monsieur Abdou.
Ah, barke Rasulullah, Ada Fass am na problème. Ada Fass dootoo ko defati. Donc pour man, bu ñu ni rek dafa nekk ci benn structure, d'accord, c'est bien beau, hein, mais quand même il faut que mu commencer siroter carrière.
Kii Franc.
Mooy Franc, oui. Il va un peu trop vite.
Mais est-ce que ñoom jàmbaar jàppuñ ni Franc mooy seen produit bi, comme Modou Lo mi ngi dem retraite, moom rek lañ fi mën a tëgg, moo tax ñuy def le tout parce que Moom rek lañ mën a am ci grand combat.
Déedéet. Man pour man sax loolu du intérêt sax jàmbaar. Jàmbaar ku ne xam na ni même bu dul Franc dañu mën organiser ay combats yu neex.
Moo kankan presse.
Waaw, yu neex quoi. Donc pour man, même bu fekkee s'il garde Franc comme leur potentiel produit, mooy tey Franc doon na neex, Franc di bëre benn yoon par an. Buñ ko ne xale nga, sinon day lekk ba lekk adversaire yoo xam ne waru leen woon lekk heure bi.